Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, mbokki Ndakaaru, xiiwal tey ñëw na nekk foofee ca Médina, ne fa faax ne dajji ne jant ni weer. Dibiteri la Mbote daal moo ñëw foofee nga xam ne moom moo di ca Médina, rue 6 angle 11. Mbokk mi, yow mi nga xam ne da nga bëgg ay xeeti dibi yu baax, moo xam dibi ginaar la wala dibi ndawal wala li nga xam ne moom moo di pison ba ci ay miswi yu baax yu saf-sap lool te neex a lekk, demal foofee nga xam ne moom moo di ca dibiteri la Mbote, nekk foofee ca Médina, rue 6 angle 11. Mbokk mi, wooteel ci numéro bi 33 842 42 11, mbaa nga woote ci 77 240 66 45, mbaa nga woote ci 77 642 03 52. Dibiteri la Mbote nekk fa ak équipe bu am solo, équipe bu extraordinaire, équipe bu magnifique, équipe bu exceptionnelle, bu gëm seen bopp, nangoo liggéey te man li ñuy def. Ay miswi yu am solo, ay dibi yu am solo yoo xam ne ni dañu koy defar yu saf sap neex lool, te boo koy lekk doo toog doo taxaw, da ngay nekk ci diggante saf ak sap. Dibiteri la Mbote daal mi ngi foofee nga xam ne moom moo di ca Médina, rue 6 angle 11, seera ba di ki nga xam ne ni moom moo di Cheikh Fall. Dibiteri la Mbote mooy ñaanal réewum Sénégal jàmm ak salaam.
Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, rawatina diaspora bi. Tey nag ñu seet si ki nga xamante ne mooy Kéba Kanté. Kéba mi nga xamante woon génnewul loxoom ci CNG bi. Ginnaaw bi coowal CNG bi passé nag, ñu ñëw seet si ko, am ak moom waxtaan. Dinañ waxtaan ak moom ci CNG bi, waxtaan ak moom tamit ci li nga xamante ne mooy xale yi di yéeg ci gaal yi ak li nga xamante ne mooy réew mi, ñu laal tuut ci politique bi. Kéba, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Pël bu ñaaw, maa ngi lay fay, di la ziar, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu monde làmb, di nuyu aussi waa diaspora bi ñi ñuy seetaan, di nuyu ñi ma fi nekkal, di nuyu ñi waa Louga, waa Fatick ak waa Yoff.
Waa Fatick ak waa Yoff.
Ak waa Louga, ak waa Louga.
Waa Kaolack nag?
Waa Kaolack aussi, parce que man sama maam fa la cosaanoo.
Kéba, ginnaaw bi coowal CNG bi passé, tey ñëpp a ngi ci, ñëpp ñu ngi la ci doon xaar. Tey bi lépp passé, ñu jox ko ki nga xamante ne mooy Bira Sène. À ta grande surprise, nan la def ci yow?
Waaw, du surprise ci man nag.
Xamoon nga ko?
Xam nga, tey su fekkee ne déglu nga samay déclaration ba ma àgg ci ne su dul élection, kon xam naa ni dërëm bi du génn ci biir gaal gi ci ñoom. Te effectivement dërëm bi génnul gaal gi. Dañ koy ñaanal Yàlla rek mu jik ko te mu wane ci fulla, wane ci fayda, fexe ba bu mu teg gàcce ñi ko tànn. Loolu daal laa ci am lu ma ci wax.
Dërëm gi génnul gaal gi, maanaam 6 ay 9 nga bëgg a wax?
Non, 6 ay 9 sax dafa sori, bii 6 ay 6 la.
Maanaam kii daa jóg jógal ma toog la daal.
Maanaam suul bukki sulli bukki.
Lan moo taxoon nga ne yow élection nga bëgg?
Waaw, xam nga, parce que xam naa ni tey tant que monde làmb ñoo ngi leen di tànnal njiit, coow du fi jóge. Waaye su monde làmb tànnalee boppam, ñu jël la majorité te bañ a jël la minorité. Tey minorité nañ jël contre majorité, moo tax coow mënu see ñàkk. Tey su ñu defoon sondage, ñu def élection, xam nga ni Bira du jàll.
Lu tax du jàll?
Non, du jàll loolu moom.
Waaw, lan moo tax?
Ndax ñoom balaa ñu koy nommer rek, daanaka sarax leen ñu ngir Yàlla bañ ko wax dara lañ doon wax. Ministre bi balaa muy nommer wax na kii ñuy bëgg a indi, man duma ko liir, diwa koy liir, na ngeen ko jàppale. Gaston jug wax, bàyyi leen yàq der. Pa Abdou Fall jug wax, falaguñu nit ki ngeen commencé wax. Kon boobu ba pare ñoom ñu ne xamuñu ku ñuy fal. Kon kay ñoom xam nañ ni ki ñuy fal nit ñi dinañ wax. Moo tax ñu doon artu nit ñi ne ñu bañ a wax. Ñun duñu wax, dañ koy ñaanal rek.
Mais nag ci gars yi, d'après bi coow li yëpp weesoo, nee nañ li la xañ CNG bi yow bokk nga ci, ndax nee nañ waroon nga def premier pas seeti ji ki nga xamante ne mooy monsieur le ministre Matar Ba.
Waaw.
Léegi lan moo taxoon buggoo ko seeti?
Non, xam nga Matar dane mooy tànn te tem jug di wax ak moom naan ko jox ma ko, Du xalaat ci pour man.
Mais est-ce que boo demoon wax ak moom, waxi jox ma ko ngay wax wala wax lu jëmale làmb kanam?
Non, su ma wooyee soxla sama xalaat, comme ni ma ko waxee woon, dinaa ko jox, mais soxlawu ko.
Mais ma foog yaa waroon bind lettre, déposer ko, ñu recevoir la.
Non, xam nga Sénégal dañoo war a jóge ci loolu, ndax tey jàpp naa ni doomu aadama su fekkee ne dañ la teg ci barab, Matar fi muy liggéeyee ministre de la République la, maanaam réew mi moo koy fay. Kon lu doxal réew mi la ñuy wut. Su gisee ñuy wax, su dee am na yaakaar ni ñii soxla naa seen xalaat, moom moo leen war a woo. Léegi tant que complexe d'infériorité ak supériorité boobu moo ngi ci diggante nit ñi ak ministre yi, pour réew mi dem kanam dina jafe. Ndax tey doomu aadama yi yu bari suñu jàkkaarloowee kilifa yu mel noonu, duñ leen wax soxlaay làmb, dañ leen di topp seen bëgg-bëgg. Loolu mooy waral ngay gis ñuy def volte-face, maanaam mën nañoo xeexal dara, suñu demee ba jàkkaarloo kilifa bi, ànd ak kilifa bi ci position am, parce que dañ naan mine de rien moom mooy tànn. Démocratie foofu la suuxate biir réew mi. Tey soo demee ay États-Unis, nga dem ay France, nga dem yenn dëkk yi, soo xoolee li tax ñoom seen démocratie yéeg, c'est parce que tout simplement complexe boobu dañ ko dindi. Ministre bi su soxlaa citoyen da koy woo, te sama devoir mooy dem wuyu ji ko. Waaye man ma jug naan ko dénk ma wala sama xalaata ngi nii te xaw ma ba xam soxla na ko, wax dëgg neex Yàlla, loolu jàpp naa ni du luy doxal mbirum làmb.
Est-ce que jàppoon ne si say biir communication da nga def erreur de communication ba tax mu jàpp ci loolu ba woowu la?
Non, xam nga woona maag woowu ma moom, ñoom xam nañ, man xam naa, Yàlla xam na aussi. Toog bi kay la ñuy wax, te man jàpp naa ni defuma benn erreur de communication, ndax mosuma koo manqué de respect, mosuma dugg ci ay waxam. Li ma séq ak moom muy làmb si laa doon wax, wax si sama gis-gis. Kon foofu problème communication amu ci. Wax dëgg neex Yàlla.
Mais foog nga leeral askan wi, nee nañ seen diggante dafa mel dafa am benn genre politique bu mënoo leen juboo. Contretemps bi lan la seen diggante?
Matar, lan moo war a mën a dox sama diggante ak moom?
Nit yee ko wax, du samay wax. Bañ naa ko ba ne la jot na nga leeral loolu, nit yi comprendre.
Xam nga Matar, aw ma ak moom benn problème. Ni ma mel ak Matar noonu laa mel ak ñeneen. Aw ma ak moom benn problème, c'est-à-dire que doomu aadama nu ku nekk ak ni ngay fonctionner. Mënumaa am ak moom benn problème, te fas yéene wu ma tamit am ak moom problème, ndax man soo xoolee li ma gisante ak moom, ñu daje nuyonte seq jàmm, motul juróomi yoon. Kon koo sequlool dara, yaakaar naa ni am problème ak moom du lu war. Moom réew mi lay liggéeyal, réew mee ko fi teg. Man itam si li ma nekk maa ngi liggéeyal réew mi, waaye réew mi tegu ma fi. Kon donc man du ma ko forcer pour mu woo ma, te du ma ko ñëw di ko jox sama xalaat. Su soxlaa sama xalaat di ma woo, parce que moom en réalité loolu moo tax ñu koy fay.
Est-ce que nekkoo xale buñ sol yàpp mag?
Non, non, c'est vrai. Moom weer bu dee su jotee, sénégalais yi ak état Sénégal ñoom ñooy ñëw fay ko, ne ko Matar dañoo bëgg nga doxalal ñu sport. Moom itam mu yor cabinet am, yor ay nitam ñu koy xalaatal, moom itam muy xalaat di dérouler vision bi ñu ko dénk. Kon donc man sama rôle du ne ko Matar kaay ma wax la. Su ma soxlaa dina ma woo, su ma soxlawul, wax dëgg neex Yàlla, du ma ko forcer, parce que am na ñu ko doy ci ay xalaatam. Man sama gis-gis rek lay wax, li ma waxoon démb laay waxaat tey, du ma ci changer dara. Wutuma lu neex Matar Ba, lu neex ak luy avancer loo làmb lay wut. Kon donc foofu il faut que nit ñi xam tuuti ne du Kéba Kanté homme politique, du Matar Ba homme politique, ñoom ñooy wax. Ñan ñooy wax mooy le ministre ak ka nga xamante ni day revendiquer ak di xeexal benn cause. Mais fas yéene wu maa am ak moom problème, bëgguma am ak moom problème, te di ko féliciter aussi pour lucidité am ak ni mu yaakaar ni baax na mu doxale ko. Bien vrai que nag man seetaan naa ko, seetaan naa Bira, déglu naa leen ñoom ñëpp. Man li ma koy ñaanal Yàlla rek mooy choix bi mu def, Yàlla bu ko ci gàcce topp.
Naka nga gisee taxawaayu CNG bi? Bira ñëwagul, je pense jotoon nga ci rumeur yi, xamuñu Bira, xamuñu Bira. Bi nga déggee loolu, naka la def ci yow?
Waaw, non, defuma dara, comme ni ko sénégalais yëpp déggee laa ko déggee. Man dama koy ñaanal, au contraire, dama koy ñaanal Yàlla pour Yàlla may ko kattan, Moom ak équipe bi fa nekk yëpp pour ñu mën a defar làmb, loolu la ñuy xaar ci ñoom. Parce que tey Bira, suñ ko ñaanalee échec, mooy ñaanal échec làmb. Suñ ko ñaanalee échec, mooy ñaanal échec ministre bi. Te su boobaa nit ñi dinañ ne waa man Kéba kon xanaa bëggul woon làmb avancé. Li ma doon wax kay, ñoom ñoo ngi koy def. Ministre bi, dégg naa keroog mu ne man maay décider. D'accord, mais na nangu aussi ne li ma wax la def. Man maa taxaw ne koo fi fal te waxtaanoo ak waa làmb, diil la. Moom convoqué na waa làmb yëpp, kon bu mu weddi ne waxtaan na ak ñoom, parce que tëjul si néegam rek génne Bira, wala boog xanaa moog Bira ay xarit nañu, waxtaan na ci ak ay nit. Parce que du moment où man nomination wu Bira yëg naa ko une semaine avant ñu koy publier.
Ah bon?
Waaw, te ñi ko wax tamit ci làmb nañ ko, si biir làmb nañ ko génne wax ko. Kon waxtaan na si ak ñoom, kon donc.
Maa da ngaa lëkkaloo ay nit?
Non, lëkkaloowu ma kenn.
Yu lay informé.
Mais xam nga fii, soo amee sa waay, sa waay am na waayam. Loo wax sa waay aussi, sa waay dina ko wax waayam.
Koo wóolu am na ko mu wóolu.
Waaw, voilà, donc loolu la rek.
Maanaam jàpp nga ne bureau bu bees bi ñu taxawal nii dina jëmale làmb kanam?
Non, jàpp naa ni bëri na ay erreur, parce que sa patron déjà, man jàpp naa ni warul woon dugg.
Dama fa doon ñëw de pourtant.
Warul woon dugg. Benn ay Abdoulahad Ndiaye, maanaam ñi nga xamante ni yor nañ licence manager, yor licence promoteur, yaa ngi dégg, waruñu woon dugg. Man tey li ma doon xaar mooy ñu ne Gris Bordeaux, président lutteur yi, na délégué kenn mu ñëw représenté. Moustapha Guèye, président sage yi wala lii, na ñëw représenté. Pa Abdou Fall dugg représenté. Man loolu laa doon xaar ci ñoom, mais 58 personnes.
59.
Waaw.
Dégg naa 59.
Dafa am ko dooleeku, yaa ngi dégg. Kon donc 59 personnes yooyu yëpp ay coow lay indi, parce que tey ku ci nekk rek am na fooy teewal, te xëccoo mën naa am nga gañe, ñu ne dañoo parparloo.
Léegi ci cadre promoteur yi laay ñëw, maanaam boo doon joxe erreur, ci lan la, ci ban côté lañ defee erreur bi?
Waaw, xam nga promoteur yi ñoom dañoo tënku waxtaan ak Pa Abdou, man si li ma jàpp. Parce que promoteur yi génn revendiquer, ñi génn revendiquer, yaakaar naa bëriwul. Ñoom seen xalaat, damaa jàpp ne Pa Abdou nañ ko jox, Pa Abdou jottali ko ministre bi, ñu déggoo ci ay kàddu. Kon Pa Abdou rek doyoon na fa. Mais su bëggee jël ay promoteurs yi dul jeex, ñu bëgg a défendre seen intérêt, bëgg a défendre intérêt CNG, yaakaar naa ne loolu jëmalul kanam làmb.
Est-ce que jàppoo ne bu ñu faloon Pape Abdou bàyyi Laxaat, wala fal Assane bàyyi Fallou, jàpp ne kenn day mer wala?
Xam nga déjà ministre mooy seen ñaari association yi doon benn, parce que keroog gis naa ñu jubóole leen. Loolu lañ ko waroon def avant. Benn ñaareel bi, ñoom ñoo jël Pa Abdou fal leen, fal ko président. Biñ koy fal président, saxaluñ leen lem, teguñu leen paaka. Ñoom ñoo xool ne Pa Abdou leen doy, ñu def ko président des promoteurs. Moom nañu waroon jël wala porte parole bi dugal ko ci biir CNG bi. Loolu rek doyoon na.
Mais Fallou Ndiaye nee na moom d'accord ci, ndax boo yoree licence promoteur tey nga war a défendre, nga bokk ci bureau bi nga xamante ne foofu nga war a kaase.
Loolu Loolu laa la wax.
amatul sens.
Xam nga tey Pa Abdou su leen teewaleen, promoteur bu bëgg a kaas mën naa génn kaas. Mais xam nga tey Abdou Lahad mënta nekk far biir CNG ba pare bëgg a faral làmb. Kon su boobaa day sol yére bu weex, di jaay yàpp, di jaay jën, te du taq deret.
Lan nga doon xaar ci CNG bi à part Kéba Kanté? Yan tête nga doon xaar?
Non, man sérieusement, tant que élection amul, gëw ma woon sax ni tête yi yëpp dinañ fi jóge, parce que tey CNG sookul bi li ko téyee demul, muy ñàmbe fa mu ne woon moo fa ne ba tey, muy encore kan ay ñoom kii nu mu tudd, mot nañ 10 pour bañ a sori ci liste bi, mot nañ 10 personnes ya nga xam ne ñoo fa nekkoon, ñoo ko téyewaat. Léegi nag ñeneen ñi dañ leen a décorer rek. Moo ngi mel ne nga togg sa togg, comme par exemple nga togg sa togg démb mu des, nga defaraat ko, jënd salade yu bees ak ay frites rek orné ko. Xam nga loolu.
Tàngalaat ceeb bi. Tàngalaat ceeb.
Waaw, dañoo tàngalaat ceeb rek. Mais Bira Sène mooy Alioune Sarr, Alioune Sarr mooy Bira Sène. Léegi nag Bira Sène na fexe ba prouver ñu ne du moom mooy Alioune Sarr. Waaw.
Ay paawam ci làmb moom Bira, bu bëggee làmb ji gën a jëm kanam ba nit ñi bëgg ko, ndax avant muy ñëw moom coow li dafa bëri.
Non, même bi mu ñëwee sax coow li daa bëri.
Léegi nag nan la mën a def?
Li mu mën a def mooy benn fi ñuy commencé, mu commencé si boppam, ndax li ko nit ñi di jiiñ bëri na.
Luñ ko ji?
Non, man xaw ma de, loolu moom man sama yoon newu ci, vie am la moom. Mais liñ koy jiiñ bëri na, na fexe ba liñ koy jiiñ démb ak barki démb bu mu ko def tey, su dee moo ko def. Su dee defe ko aussi, Nit ñi nañ bàyyi jàmbur te ñaanal ko Yàlla, bañ koo gaagaanal lu bon. Ministre bi aussi nee na dina mettre les moyens. Bira nañ ko wutal oto, jox ko salaire ak 12 personnes yi nekk CNG. Nit ñi mënuñoo bàyyi seen yitte, Bira di jóge Kaolack ba Dakar ñëw fii.
Mais kii nii, Père Hippo.
Waaw.
Nee na dañ koy utal hélicoptère wala ñu utal ko appartement Dakar.
Xanaa Bira parachute nañ koy wutal su boobaa, su ñëwee ba tiim arène nationale mu sol para bi wàcc, suñ ko fan lay gaare.
Mais xam nga ne day ñëw Dakar, je pense day ñibbisi.
Ah, mais léegi nag xanaa du ñibbisi di jël poche am di ko ci def.
Ah, ndénkaane, déggoo ministre bi nee na ndénkaane kala doy.
Waaw.
Ka nga wóolu.
Waaw, moom laa wax nag. Xam nga Bira ñu dénk ko moom ak waa CNG, ñii di jóge Thiès, ñii di jóge fële, daa wóorul parce que reliquat mbër yaa ngi fa, ñoom Modou Lo ak ñoom kii. Yaa ngi dégg, te Dakar dafa metti, yamut ak Kaolack. Kaolack 10 000 francs, foo bëgg a dem soo yorut essence sax mën ngaa jël Jakarta. Te Dakar fii gisoo fi Jakarta, te Bira sañ te yëg cak-cak di dox ay parcours am. Kon donc il faut Waaw, même soo amee oto sax, nañ mettre les moyens sur ak waa équipe bi.
Mais est-ce que amul oto tamit? Mais bàyyi nga ne Kaolack ay ndaanaan ñoo ko fa dar, ay Ibou Bambara, ay Moussa Diama.
Déggoo li ma la wax de.
Ay ndaanaan na ko dar.
Na ko ay jinne dar.
Ay Assane Diop.
Na ko ay keroog man damaa yaakaar ne Bira est-ce que nekkul woon di meeting.
Ah, lu tax nga wax lool?
Non, keroog discours am bi ak ni ko gars yi doon tëggalee, non, Bira vraiment guerrier la nag.
Nee na jox na ñëpp loxo.
Ah.
Ubbi na ñëpp ay portam.
Waaw, mais loolu c'est bien, looloo ko war parce que njiit da ngay tëdd njaaxaanaay. Waaw.
Mais nag gars yi la plupart li ñu doon kaas, surtout ñi nga xamante ne ñoo nekk ci wàllu wax bi, sama mbokk yi. Nee nañ ñu ubbi leen porte yi di waxtaan, ndax àdduna communication de see baax par rapport ak ñi fi nekkoon.
CNG problème boobu la mës a am, problème mu communication. CNG soo xoolee ren lu tax defuñu bilan, man de dégguma bilan. Daaw nee nañ desaloon nañ 12 millions, ren ñaat nañ desal? Xam nga yooyu yëpp leeraluñ ci.
Est-ce que du corona bee tax?
Ah, amee corona bi ay combat jot naa am, yaa ngi dégg. Léegi Bira moom bi mu ñëwee kay, balaa mu doon def dara di indi ay sabar ak yooyu, waroon na wax def situation bi ne fii laa fekk CNG, ñaataa fi nekk. Su fekkee ne dañ ko ciy wax Bira wutal fii appartement ak carburant bu doy, liggéeyal nit ñi, mu def ko. Mais ñëw nii rek toog nii, ñoo ngi koy interpellé moom ministre bi. CNG rapport bi ñu déposé nañ ko génne wax ko nit ñi dégg. Parce que daaw toog nañ wax ne nangam nañ liggéey, nangam moo des ci kees bi, nangami licence nañ jaay, ren jaay nañ ay licence. Nañ génn wax ak nit ñi ci loolu balaa Bira di toog. Su Bira toogee nag, déwén aussi mu génn def bilan.
Mais Kéba ba tey pare na pour def loxoom ci làmb, jógoo ci benn yoon.
Non, xam nga CNG indiwuma ci làmb te jëlewuma ci.
Non, waxi CNG dama ko
Waaw, moom laa la wax, indiwuma ci làmb te duma ci jële, ndax man su dara dul dara amateur la. Man damay wax ni xelu mbër laa yor, amateur laa, maa ngi ci biir làmb ji. Te mën na am ma jëlaat écurie.
Mën na am.
Ma jëlaat écurie, waaw.
Boo doon jël écurie, foo choisir?
Ah.
Parcelle wala Guédiawaye wala da ngay delluwaat ca Jokkel?
Non, gars yi wax ji bëri na nag, am nañu ay écurie yu mag a mag a mag a mag yaa nga xamante ni ñoo ngi doon waxtaan.
Soxla nañ.
Waaw, mais daal yaakaar naa daal def lu bees ay gën. Waaw, parce que am naa vision ci làmb. Tey jii écurie yi war nañ am lutte olympique, war nañ am lutte traditionnelle, war nañ am lutte avec frappe. Ñu limiter aussi nombre de mbër yi ñëw ci écurie yi. Su boobaa dinañ gën a yomb a gérer te dañ xam champion yi ñan lay doon.
Coow li ñu boole woon ci Mike Tyson ak Yékini. Mais bi affaire yi amee, cérémonie bi yëpp, gisoo ci Tyson, déggoo ci Yékini.
Mais Yékini dégg naa moo ngi ci bureau bi. Waaw, xam nga foofu tamit maa ngi waxaat ak ministre bi. Xam nga Gaston moo toog.
Père Gas.
Waaw, ne man aw ma jot, moo tax du may dem réunion. Ñu jógewaat noonu encore, mu ne moom gëj naa dem. Kon nee na moom daa naqari deret, suñ ko dénkoon day xuloog ñëpp. Yaa ngi dégg? Kon mënoon nañ ko bàyyi mu continuer rek, comme que jënd na licence am, taxawal na ay combat, mënoon nañ ko bàyyi mu continuer tëgg làmb. Mais xam nga yooyu aussi ñuy def yokk tur yi, dugal leen ci biir CNG bi. Tey jii ñaata doomi aadama ñoo fi nekk di sonn ci biir làmb? Ñooñu waroon nañ mën a dugg di wax seen xalaat. Mais nañ bàyyi jël ñi nekk fin de carrière di leen dugal. Te ñoom fi mu toll nii yaakaar naa ni ñoom ak ñi fi newoon yëpp même vision bi nañ am. Loolu tamitam il faut que ñu siy bàyyi xel tuuti.
Doudou Diagne ko moom nee na 6 ay 9 moom.
Non, man moom dama ne 6 ay 6, ñaari 6 la.
Jugal moom nee na jugal ma toog la.
Non, du jugal ma toog sax, kaay toog sama wet la, man loolu laa jàpp.
Ba tey maanaam suñ papa Alioune Sarr dem na, mais mu
Non, moo ngi fi, parce que tey Bira wax na ko keroog, ministre bi teel ko araftu, parce que ay coow la doon bañ. Maa ngi koy wax léegi buur géwél, ma ne ko ministre bi keroog dafa mel ni enseignant bu nekk ci biir classe am. Maa ngi koy gis sax muy tooñ gars yi Kaolack yi, ne leen: "Eh eh eh, may leen ñu ah napp di nappe." Moom yooyu la war a bàyyi. Matar, bàyyil nappe yi, bàyyil ñi ngay jéem a napp. Gars yi ragaluñ la de, tey nekkoo biir classe, xam nga, toog nekk biir tiim nit ñi ne ay Bira boo ma kii, xam nga.
Boobu nag, boobu biir yu bee xawoon a bëri, xam naa.
Waaw, xam nga aussi yooyu dañ koy éviter. Bira man itam man Bira jaaxal na ma. Bira daal jaaxal na ma.
Bira lu la jaaxale?
Non, man keroog, non, keroog nag sérieusement dama ko faa nag, ni mu téye micro yi ak ni mu doon liire ak ni mu kii verre yi nii, xam nga, maanaam dafa jël décision ferme.
Mais est-ce que ne ko c'est la première fois ak caméra yi nañ ko tiimee noonu?
Kon de kontaan na. Xam dama lay nettali benn affaire. 2011 bi may njëkk a def benn déclaration, caméra yi mosuñu ma tiimee noonu. Ma ñëw taxaw rek, gis ay caméra yu bëri, gis ay Sen TV, ay kii, gars yi tiim ma rek, journaliste yi commencé bombarder ay questions. Dama jékki-jékki rek naan: "Pardon, ma ñëw, damay dem tuur ndox." Def compris boobu, maanaam kontaan naa, kontaan ba nga xamante ni xam naa Bira looloo ko dal keroog. Xam naa ni mu téye micro bi nii, xalaat na noonam yëpp ne voilà, c'est bien ça. Léegi fi mu toll nii, xam nga, dinaa imposer wax leen li ma bëgg a wax.
Maa fi toog.
Waaw, mais il a fait un discours vraiment historique. Donc wax na lu rafet keroog. Dañ ñaan Yàlla rek li mu wax mu def ko.
Merci beaucoup, ñoo ko déggandoor. Léegi nag, ginnaaw bi ñu jógee ci coowal CNG bi, dañuy jàll ci ñi nga xamante ne ñooy jeunesse bi. En tant que jeune, tey boo jékki-jékki dégg gaal yi, amoon na fi temps ñu arrêté, instant yi noonu gars yi dañoo yëngu nag moom ci gaal yi. Nga gis gaal bi tàkk fii ba ci Gambia, ñëpp jeunes yi di dem, ñii di des ci géej gi, ñii réer, ñii dellu si waat. Loolu nan lay def ci yow en tant que jeune?
Mais loolu neexul kenn, te yaakaar naa ni état bi am na ci responsabilité, jeunesse bi am nañ ci responsabilité, ndax tey état bi dafa xaw a raté tuuti politique am foofu, ndax war nañ génn communiquer ak nit ñi, ndax communication mooy régler problème yu bari. Gis nga pël, tey maag yow suñu bokkoon di liggéey fenn, yow nga am lu la naqari te man gisoo ma ma wax ci, sa xol dina jug, mën ngaa xëy sax démissionner dem, parce que da ngay jàpp ne si li nga nekk dama cee ànd ak yow. Loolu benn la. Ñaareel bi aussi, ñiy dem 800 000 ak 500 000 yi ñuy jël di ko fay pour dem, war nañ cee mën a góorgóorlu toog fii liggéey, parce que damaa jàpp ne bul xool yow ñi la tane, xoolal yow ñi nga tane. Ndax tey soo demee si village yi, am na fa ay jeunes yu fa nekk yaa xam ne suñu xëyee dañuy gàddu seen ileer dem tool yi bëy di ko dundee. Xam nga ñooñu amuñu 800 000 ya nga xamante ni tey suñ ko amoon dañ ci investir fi ñu dëkk. D'accord nañ ni ku nekk bëgg nga defal sa yaay, ku nekk bëgg nga defal sa pap, ndax neexul ngay dund di gis say waajur ñuy am naqar. Loolu kenn yéenewu ko kenn. Man mii sax, sama yaay su ma laajee dara te mënuma koo defal, am lu ma naqari, asamalaak nga dëkk si di ko gis. Kon donc état bi moo war a jël ay mesures am. Su dee problème bi problème mu napp la, mooy nappkat yi, parce que nee nañ la quasi totalité ñiy dem, genn wàll gi yëpp ñooy mool yi. Su dee
Nee nañ, parce que mool yi moom li ñuy kaas mooy nee nañ géej gi amatuñ.
Amatuñ jën.
Amatuñ.
Kon man moo tax ma ne la responsabilité bi foofu waaw Foofu état bi la, nañ xoolaat nu ñuy trouver solution si loolu.
Nee nañ dañoo jaay fi nga xamante ne. Mais xam nga lu ma jaaxal? Nit day dem daj coono ci gaal gi, am ay 6 jours, 5, du lekk du naan, ñibbisi, nga jox ko micro mu ne su ma gisaatee gaal dem.
Waaw, xam nga tey jii rêve la ñu am. Jàpp nañ ni suñu demee bitim réew seen aajo faju. Àdduna lépp risque la, donte risque bi ñuy def xam nañ ni seen bakkan xaj na ci, am lu ñu joxe wala ñu dee moo loolu lañ choisir, parce que dañoo dem ba nit ñi, mooy politique de la jeunesse bi may wax, dañoo dem ba nit ñi. Xam nga man à chaque fois damay wax ni faut pas parler de la jeunesse, faut parler à la jeunesse. Tey dafa am benn travail ba nga xamante ni du ma ne homme politique yi, mais tey les responsables ñoom ñoo ko waroon def, muy les maires, muy les députés. Ñooñu ñoo war di wàcc di wax ak askan bi, di xool seeni problème, ñu di ko jël pour xool nu ko état di régler.
Xam nga tey lueur d'espoir fu mu am, nga séen ne lii kat su ma ci toppee tey, lan moo tax par exemple 2002, 2012 tey Ablaye Wade, gars yi ñu jëlee ko fi? Lan moo tax mars 2000, lan moo tax jeunesse bi génn def marche bleue? Parce que lueur d'espoir nañu amoon, am nañ yaakaar ne kii kat lim ñuy wax suñ ko falee dinañ génn ci li ñu nekk. Léegi nag dañoo dem ba jeunesse bi déggatuñu lu jëm ci loolu. Ndax tey président Macky ñi mu fal, fal na leen, waaye est-ce que ñooñu ñoo ngi génn di wax lañ leen fal, lan nañ ci bëgg a def ak lan nañ ci defal nit ñi? Loolu tamitam c'est très important. Te ku xamatul foo jëm, yaakaar naa ni dañ naan da ngay dellu fi nga jóge.
Da ngay dellu fi nga
Fi nga jógee nag mooy lan? Bu njëkk tubaab yi dañ doon ñëw di ñu jàpp par force, di ñu yóbbu, di ñu jaarale ci gaal, ñuy bañ, xeex ko ba am indépendance. Léegi nag ñun ñooy forcer suñu bopp di dem, ñu ñuy wax bu leen fi dugg. Xam nga loolu su demee ba am rek war nañu seetaat suñu bopp.
Doy na waar.
Waaw, doy na waar. Mais ñoo ngi jaale famille ñi deele yépp ci géej gi.
Am na solo. Macha Allah.
Waaw, di wax ne kenn yéenewu ko kenn.
Dëgg la.
Tey jii su fekkoon ne dem bitim réew daa yomb, xale yi duñ jël gaal. Tey su fekkoon ne dem Espagne am fa liggéey daa yomb, xale yi duñu forcer jël gaal. Mais maanaam soo xoolee ni ñuy wàccee, waxuma la dem bi sax, mais ni ñuy wàcce di daw ci tefes bi, di daw di pour mën a dugg fu ne.
Ñoo yegg, da ngay gis ñi ñuy torturer ci àll bi.
Moom laa la wax. Kon donc da nga naan lii est-ce que en réalité jar na ko? Jàpp naa ni jaru ko. Xam nga tey gis nga soo nekkee ci dara gisoo si sa bopp, da ngay génn manifester wane ko. Ñoom ñëpp ku ci nekk am nañ koñ. Ñoom ñëpp ku ci nekk moyen bi ngay am di jël gaal, soo ko boole woon ak sa morom li mu yor, war ngeen a mën a liggéey. Dëgg la Yàlla bëgg.
Ngeen associé.
Waaw, mais nag peut-être la ñu war a liggéey gisuñu tey état génn wax seeg ñoom. Kon jàpp nañ ni solution bi mooy dem. Ndax tey muy Europe, muy États-Unis tey, mais tubaab yaa ngi jógee France di ñëw Sénégal pour liggéey fi, parce que crise bi c'est partout. Mais Non, ñoom jaaruñu ci gaal bi, si laay ñëw.
ñoom jaaruñ ci gaal gi de.
Mais ma ne crise bi c'est partout. Te tey lii c'est pas la première fois muy am. Tey soo demee États-Unis, am na ay dëkk ya nga xamante ni ay Mexique ak yi leen wër, mais dañuy brûler frontière dugg. Lii du Sénégal kese, c'est-à-dire que defin yee bokkul. Léegi nag loolu su commencé am rek, état na xoolaat, xam ne moo ngi raté politique am. Ndax sénégalais yi jàpp nañ ni, muy sénégalais yi muy africains yi, jàpp nañ ni suñu demee bitim réew rek, suñ doon am fii 100, foofu dinañ fa am 1000. Bien vrai que ni xaalis yi tolloowul niveau, moo tax dañuy bëgg dem risqué ji. Tey ñoom suñu demee bitim réew, tool yi ñuy bàyyi fii, suñu demee dañuy bëy, parce que fii gisuñu ñoom luñ fi bëy. Nañu waxante dëgg. Suñu gisoon tey tool yi ñuy bëy fii pour di fayeeku li ñuy fayeeku fële, du ñu jël gaal di risquer seen vie di dem.
Dañuy toog. Merci beaucoup. Ñu jàll ci wàllu politique bi tuuti rek, duñ ci sori. Ci ki nga xamante ne mooy Idi borom Thiès.
Waaw.
Retour de Idi ci Macky suñu président.
Est-ce que retour la def? Xam nga maa ngi wax biraa jaaxal na ma, waaye Idi tamit jaaxal na ma de.
Moom it coow topp na ko.
Non, coow topp na ko. Non, moom balaa dara di xew na fay 130 000, xaw ma 140 000 maire yooyu mu jël seen 140 000. Idi, seetal Yàlla aussi nga fay maire yi, na leen fay. Xam naa, xam nga ñëppay kale, man mii sax damay kale. Te taal bu taw tàkk bor mu ne nañ koy jafale. Xam naa daa kale woon temps yi.
Est-ce que ne ko maire yi dañuy ruube rek?
Maire yi ruube wuñu, moo jël seen xaalis, na leen fay.
Dañuy ruube.
Ne moom kon que day wër di conférence, na conférence ci affaire bor. Yaa ngi dégg?
Maire yi dañuy ruube waaye.
Maire yi ruubewul, moo jël seen 140 000 boobu yëpp nekk te essence la siy jënd ak crédit pour dugg ligne.
Kéba, loolu ay ruube la.
Waaw, du ay ruube.
Ay ruube la.
Essence la si jënd ak crédit pour di jokkoo ak président Macky.
Xam naa Maire yi coow li daa bëri rek, ñu ne xaañu profité ut ci buzz ne.
Non, wutuñu si benn buzz. Ah, maire yi yow itam, maire yi duñ def loolu yow itam. Idi, est-ce que kan moo la wax ne la Idi kalewul woon ba yor ay merci dama rappel?
Ah, doy na waar de.
Ah waaw, voilà, loolu mën naa nekk.
Ñëppay kale nag.
Man mii di wax ak yow, temps yi damaa kale ba xalangu.
Ba ne kàkk.
Samay xar laa mujjee jaay.
Ah, say laadum wala say asaw?
Samay asawak laa mujjee jaay. Pape Diagne Seras laa ko jaay, mu fay ma ci prix bu néew. Maa ngi koy nuyu au passage, Pape Diagne. Donc loolu Idi, bon, dama jàpp rek ni moom moo weddi ay waxam. Parce que Idi Non, moom moo wax waxeet.
moo wax waxeet.
Kon na jàpp ne bu mu fi waxati kenn wax waxeet. Ay pexem la lal ba dugg. Nit ñi tamitam seeni pexe la ñuy yor ba wax.
Président Macky nee na moom soldat la, soldat bu ñu yóbbu 20 ans mu dem deewi. Kon moom d'accord na ni day deewi. Fi muy deewi jee nag, politiquement la jëm, ndax nee na yàgg nañ koo tàgge. Loolu mooy lii ma def aussi, suba di ngeen ko fàtte, parce que tàmm na ko. Ah, Idi tàmm na lii de. Man mook man bettu ma, te tamitam dérangé wu ma. Fi mu nekk amul dara lu ma fay déranger. Na fexe ba liggéey bi tax ñu sant ko ko teg ko fa, na ko doxal.
Dëgg la.
La mu doon opposé wu di kaas démb ak barki démb naan jox leen ma réew mi, jox nañ ko troisième personnalité de l'État. Kon na fexe ba góorgóorlu ba wan Sénégalais yi li tax ñu teg ko foofu, wan Sénégalais yi ne du sama njëriñ moo tax ma toog fi, seen njëriñ moo tax ma toog fi. Na wan Sénégalais yi aussi ne du diil laa def ak Macky, dama fee dugg pour liggéeyal leen. Su ko deful, tama du ko ëppi buum, parce que moo ngi yàq dara waa Thiès.
Waaw, loo wax ñu nitu Thiès.
Non, koo wax mu ne la nitu Thiès. Yaa ngi dégg? Waaw, man sama secrétaire bi nitu Thiès la. Moo tax boobu ba léegi maa ngi commencé jël ay mesures si moom. Waaw.
Te Thiès dama faa bëri ay xarit.
Même man dama leen commencé moytu sax. Bon, maa ngi ci profité aussi di jaale Papa Lam mi doon ànd ak sama papa, di ko jaale waa Thiès yëpp, mu dëddu barki dem, di ñaan Yàlla fi mu jëm gënal ko fi mu jóge, di jaale njabootam yëpp, di feddaliwaat kóllëre suñu diggante ak diggante njabootam, ndax lu yàgg dëgg la te sama wóllëre way jur la woon. Ñoo ngi koy jaale daal Sénégal gi yëpp, di ko jaale président Macky Sall aussi.
Macha Allah. Léegi nag dañuy tëj, mais balaa ñuy tëj, sa ñetti xarit dañoo nekk di géer. Léegi lan nga ciy wax, muy Liiru Jaan, Buur Géwél ak Xaadim Njaay?
Waaw. Waaw. Waaw.
Ku ci nekk nan sa morom xamal naa la. Guerre bi nag, est-ce que jotul ñu arrêté, ndax pareegu?
Xam nga Xaadim Njaay, ku ko tooñul du la tooñ. Buur aussi moog Liir, ñaar xale yoo fekk ñuy wër garab la, xamoo kan moo njëkke. Kon ko Kon ko ñoom ñaar, déedéet, comprendre de fi may waxee de.
Buur a njëkkee.
Ku nekk nee na am na loo xamal sa morom. Moo tax ma ne la ñaar ñoo fekk ñuy wër garab.
Xaadim Njaay Tamit génne Liiru, loo xamal buur xamal naa lu ko raw.
Waaw, kon kay léegi, kon kay 2-1 la léegi. C'est-à-dire que xam nga.
Non, guerre bi dafa métti.
Non, mais nañ leen yóbbu plateau. Xam nga Sénégal, il faut que ñu toll foofu. Li may wax tout le temps, comme que sànq ñoo ngi wax ci wàllu politique, damay seetaan gars yi, da ngay gis benn homme politique bu génn attaqué kenn, automatiquement 10 nit génn, te ñoom si li mu wax xamuñu si dara, ñu génn commencé di tontul kooku. Tey pël, suñ la dénkee dara, yow nga yor dossier yi, am cabinet booy liggéeyal, man ma génn jiiñ la ci dara, ngala yow na nga génn wala sa cabinet ñu toog tegal ñu plateau, ñu leeral loolu askan bi. Loolu parenthèse la woon. Léegi nag Liiru Jaan ak Xaadim Njaay, Xaadim yokk nañ léegi âge retraite, war naa mën a bërewaat.
Day bëre.
Waaw, léegi moog Liiru Jaan nañ ko leeral, nañ ko leeral.
Moom kay pare na.
Waaw, kon kay léegi Waaw, mais léegi problème bi mooy su buur waree reporter combat bi, nu muy demee?
Promoteur la ñuy xaar. Non, est-ce que duñ ko interdit?
Ah na déet, parce que Xaadim su dóoree liiru
Ndax xam nga ne bu boobaa buur kii lay faral.
Xaadim lay faral.
Xaadim lay faral.
Su dóoree liiru, danaan c'est bien, na dóoraat, danaan Xaadim dóor na, waaye su liiru dóoree du ko wax.
Non, da koy reporter neneen. day kookali waale liiru.
Mais wala ñu Wala léegi man dinaa jël samay initiative, ñoom ñëpp samay xarit nañ, naa leen dajale, jubóole leen.
Man nag dama kii boobu, tournoi boobu ci Batika lañ ko doon xaar. Liiru. Ay liiroog Batika liir kii.
Liiru, Batika, Xaadim Njaay.
Wulli. Déedéet, Xaadim Njaay sa bokkul. Liiru la woon, Batika, Wulli ak Adama Diouf.
Gar naa sama bakkan.
Waaw, Batika nag nee na soxlawul mbëru kii maladie familiale yooyu.
Wuli moom itam mook Omaro Sorianto.
Eh, Wulli moom nee na jaay na bakkanam bi Matar Ba ak Bira.
Ah, mais moom jaayoon na ko kii Diouf di.
Kan?
Babacar Diouf.
Léegi nag jaay na ko kii.
Jaayoon na ma ko tamit.
Kan?
Man.
Yow ah waaw, wax naa ko.
Ah.
Nee na dangaa neexut a faral, moo tax mu bala uti beneen candidat.
Nee ko moom mi doon saraxu Yàlla pour am victoire ba xam moo neex a faral. Man saraxooguma Yàlla ba léegi pour jël CNG.
Nee na daa ñëw toog sa bureau. Yéen ñaar kese ak Yàlla.
Waxul li am de.
Ngeen waxtaan. Nee na ba mu génnee mu xam ne yow mii pare woo.
Mu ne
Neexoo faral. Nee na mu changé, waaye nee na xaritam nga.
Ministre bi la gisee rek, xam nga ministre bi la gisee rek. Ah, du moom moo ngi bëreeg Adama Diouf.
Waaw.
Kon ka man neexumaa faral, man Adama Diouf laa faral.
Ah.
Waaw, maa ngi koy wax kay, te maa yóbbu Adama Diouf. Mais Wulli moom sama waay la, nit ku baax la, wax dëgg ne Non.
Xanaa gars yi ngay àndal ay Kumba ak ay Assane ak Ay Baara.
Kan ñëpp. Ay ñoom Baaraak, ay ñoom Fall bu Gris Bordeaux.
Ah, liiru kii yow Wulli kii da bëgg a takk ñaareel de.
Kan?
Kumba mii.
Wulli de fii du fi am jabar.
Ah.
Xanaa Kaolack ci biraa.
Wala Fatick.
Waaw, fan Fatick sax, bu Fatick, Fatick maa fa ne di du fa ñëw de.
Yaa fa wax.
Non, Fatick moom Wulli du fa dugg. Maa ngi koy nuyu Wulli, xam naa ni su mënoon wax toj dëkk bi de, heureusement.
Maa ngi lay kontaane.
Waaw, kontaan naa bu baax.
Di la jaajëfal.
Pël.
Ma bàyyi la rek suñu mbokk internet yi à travers Baol TV.
Non, balaa may tëj, yow laay sant di la gërëm. Gis naa sa taxawaay ci man, nga jàppe ma comme frère, wax dëgg neex Yàlla, di ma conseiller.
Damaa gaaw a jooy de.
Waaw, di ma conseiller, te lu ma nit ñemewut a wax rek, yow nga engagé ko, woo ma, wax ma say quatre vérité. Di fàttali keroog ne woo nga ma, la woowee wuyul, soo wuyuwul ma bàyyi la, parce que war ngaa dem jàkkaarloog ministre bi wax ko sa xalaat ci làmb. Ma ne la noo pël, damay dem gàmmu ji, nga ne ma soo wuyu jiwul ma bala. Yaakaar naa boobu laa la gëj a dégg ba tey, ndax danga ma cee mere. Kon donc non, dama koy wax rek, danga ma cee mere parce que avancement làmb ngay xool. Xooloo ne Kéba sama xarit la, xooloo ne Kéba dama koy conseiller, xooloo ne Kéba aussi li ko neex neex na ma. Da ngaa xool lii dëgg, wax dëgg neex Yàlla, nga wax ma ko. Kon maa ngi lay sant di la gërëm, di la remercier bu baax a baax a baax si turu staff bi ñëpp, ci kaw ba ci suuf, ñëpp ñoo ngi lay sant di la gërëm, di la wax ne léegi nekkatoo pël bu ñaaw, pël bu rafet nga.
Waa turu staff yi li ma rek ñi fi nekk nii.
Non, dinaa leen lim, ñoom Kumba, temps yi dama leen may bës nag de.
Waaw, gis nga.
Waaw, ñoom Kumba, ñoom Kumba Gueye, ñoom Assane Ndiaye.
Ay Fay Biram.
Ah, ñoom Uli, xam nga, ñoom Matar Ndiaye, xam nga, ñoom Sambay Bàcc.
Ah, Matar Ndiaye Ci staff yi la bokk.
ñoom Ndiaw. Matar.
Manager.
Matar manager. Matar yàgg nañu di làmb boolewuñu de.
Ah.
Te pourtant li nga xamul, daf ma doon xeex ci CNG bi, te pourtant sama xarit la.
Moom mii de.
Waaw, te sama xarit la, maa ngi moom ay xaritu benn bakkan nañ. Xam na sama kër, ma xam këram. Ñu dundandoo lu bëri.
Baara day góorgóorlu Rek.
Di profiter aussi di jaalewaat encore une fois heure bu ma ko gisee.
Baara daa amee bopp borom bopp.
Kan?
Baara.
Borom boobu ndaw bi balaa muy Balaa muy dee dof.
Day jur góorlu rek moom.
Yaa ngi dégg, di profiter waat encore di jaalewaat une fois waa Pikine. Aïssatou Diba, mënuma ñàkk di ko bañ a wax, heure bu ñu ma tàllalee micro ci làmb dinaa ko jaale. Di nag Mooy manager bu jigéen bi doon ànd ak Matar.
Diba mooy xale ba.
Di jaale aussi Tyson 2 papam, di ko jaale waa Ndaayaan, di ko jaale doomam ñoom Ousmane, di ko jaale famille bi yëpp ak Ndaayaan ak Popenguine ak ñi nga xamante ni tey jii sequ nañ ko rek moom.
Dëgg la.
Waaw, di nuyuwaat encore neex a faral.
Tey neex a faral.
Waaw, di ko nuyu, di nuyu bébé Mbàkke, di nuyu ñëpp daal. Waaw, foofu laay yem.
Foofu daal nga yem.
Waaw.
Foofu ngay ndar.
Di nuyu Assane, moom itam gëj naa koo dégg, waaw.
Mu ngi fi de.
Waaw.
Yaa ko bàyyi.
Nee ko bu mu fexe ba bu mu génn di kaas de. Ah, Fallou aussi ñoo ngi koy nuyu, moom itam daf maa bàyyi ak ñi ak gars yu bëree bëri. Man ni ma gars yi bàyyee moo ñaaw. Xam nga Mais maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, sama ay nit yu baax nañ.
Kenn bàyyi la.
Xam nga, Fallou aussi na ngay def lay def, yëkkati na téléphone am wax ma dëggam.
Dëgg la.
Muy Assane aussi yëkkati na téléphone am wax ma dëggam. Donc ñoom ñëpp ku ci nekk yëkkati nga sa téléphone wax ma li nga xalaat.
Dëgg la.
Ne ma jugal nga dem seeti ministre bi. Mais xam nga, dama am lu ma gëm man, dama gëm ni ministre bi su soxlaa sama xalaat dina ma woo.
Dëgg la.
Maa ngi koy nuyu moom itam, di ko ñaanal jàmm, di ko féliciter aussi si sport bi ñu ko dénkaat, di ñaan Yàlla, di ko féliciter si équipe nationale démb parce que moo leen coiffé ñoom ñëpp. Di ñaan Yàlla, di nuyu le président Bira Sène, di ko ñaanal Yàlla yéen bi oyof ci kawam ak bureau ba yëpp. Di nuyu géotechnique aussi, xam nga borom xale yi mën nañ bëgg, maa ngi koy nuyu bu baax, waaw.
Sama xarit boobu sama xarit la de.
Mais Jo dafa mos dara rek aju fi mu toll nii moom. Maa ngi koy nuyu, di ñaan Yàlla gars yi aussi ñu jàppale ko bu baax, waaw.
Terrain la ma may.
Ah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ñaan Yàlla gars yi jàppale ko bu baax, moom itam vraiment jàmbaar la, guerrier la.
Macha Allah, merci beaucoup. Ñoo ko gisandoo, ne woon naa leen tey Kéba lay dalal, ñu waxtaanee ci li nga xamante ne mooy làmb en tant que amateur bi nga xamante ne daa bëggoon CNG bi, mais moom nee na élection la soxla woon, soxlawut nomination. Kon nag nee na ba tey mun na ut Écrit bi nga xamante ne bu bees la def ci loxoom, ndax moom daa bëgg làmb. Di jaajëfal nag diaspora bi, di jaajëfal képp ku ñuy bëggee di ñu suivre à travers Baol TV, di jaajëfal Mamadou Diouf, Diouf a ñoxo baay borom Suisse, ndax yow nee naa la bi nga jàppee ba tey bàyyi woo. Tey grâce à yow buñ toogee ba reprendre aat, ndax nag bu la neexoon nga ne sa yoon nekkut ci suñuy bagage, mais danga cee sonn yónnee ñu quatre caméra. Yàlla na sa jàmm yàgg, kenn du yow. Yaa xam li nga bëgg foofu ca Suisse, yàlla na ko Yàlla defal. Di bëggee ñëpp, di kontaanee ñëpp, di wax nag ñiy dem ci gaal yi ngir Yàlla ñu toog. Yàlla waxut kenn dara, ku muñ di nga muñ. Dëgg la nag, fépp la méttee, fépp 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 la méttee, mais ñu muñ rek, ndax sama benn xarit nee na Sénégal da ngay judd rek retraité.
Wax na dëgg de, parce que place yi xale yi war a retraité, xale yi war a liggéey ngir retraité yi fay toog.
Di jaajëfal Kader, sama caméraman bi, di la wax ne yàlla na Yàlla wér.